Adji Sarr. Il a lâché un post pour le moins surprenant. Juan Branco lan la wax, soxna tuuti boo ma mënee may photom illustration? Il appartient désormais à Ousmane Sonko de faire la vérité sur ce qui s'est passé en 2024 et ce qui a amené à la plus grande trahison de l'histoire du peuple sénégalais, écrit l'avocat franco-espagnol. À quoi fait allusion Juan Branco? Que s'est-il passé en 2024 entre les deux hommes? Les prochains jours pourraient être animés. Juan Branco nee na léegi nag ci Ousmane Sonko la des mu amal dëgg gi ci li nga xamante ne nii xew na ci 2024 ba ñu mën a wax waxi trahison. Ah, ku trahir moromam, lan moo xew? Lan moo am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Juan Branco di ko junju ni. Mbokk yi, ndax xel dafa dem ci protocole, lan lañ diggee woon te ñoom ñaar am na ku ko ci sàmmul? Lu ci munti am, mbokk yi, kàddu Juan Branco pour jeexal, nee na daal il appartient désormais à Ousmane Sonko de faire la vérité sur ce qui s'est passé en 2024 et ce qui a amené à la plus grande trahison de l'histoire du peuple sénégalais, écrit l'avocat franco-espagnol. Alors, à quoi fait allusion Juan Branco? Que s'est-il passé en 2024 entre les deux hommes? Les prochains jours pourraient être animés. Mbokk yi, xam naa ni tey xibaar gi daanu na, waaye suba la waxtaan wi, suba la nettali bi, suba la yëf yi yëngu-yëngu yi gën a doy waaraat. Déjà gis ngeen ci ubbi bi ànd kook soxna tuuti, amal nañ leen ñenn ñi nga xamante ni réagir nañ léegi rek. Ki doon réagir nekk suñu doyen Abbas Sow. En attendant Serigne Modou Assa di yegg si ci plateau bi, ndax moom lañ fas yéene amal ensemble, moom it mu wax ñu décryptage am par rapport ak xibaar bi nga xamante ni moom moo am. Mën ngeen woote ci 77 670 91 81. Ku ci woote rek na nga tënk gàttal ngir nga wax ñu lan mooy sa réaction, naka nga accueillir li nga xamante ni nii moom mooy. Alors ça, c'est la réaction de Barthélémy Dias. Barthélémy Dias bi xibaar gi daanoo, ex édile, ex maire de la ville de Dakar, responsable politique. Barthélémy Dias nee na: ensemble, restons concentrés et marchons vers l'essentiel. À très bientôt pour un Sénégal de justice, de vérité et de prospérité dans une Afrique de paix et d'unité. Kàddu yi Barthélémy Dias ci li nga xamante ne moom mooy page am. Soxna tuuti nga indiwaat ko, ma daat koy tënkal ci kàllaamay ko ci ngir ñu ñuy seetaan. Nee na ensemble ñu daa dee concentré wu te dox jëm ci li nga xamante ni moom mooy essentiel bi, te léegi rek incha allahu rabbi Sénégal gu am justice, Sénégal gu am vérité, dëgg, waaye Sénégal gu am naataange, prospérité ci Afrique bi nga xamante ni jàmm fee sax ak bennoo. Kon mbokk yi, lii mooy kàddu yi Barthélémy Dias daa dee yëkkati. Mu mel ni landerneau politique bi dafa fas yéene nar a gën a dansati. Ousmane Sonko n'est plus PM, il va retourner dans l'opposition. Quelle va être maintenant la position wala la démarche d'Ousmane Sonko vis-à-vis de ce régime, de ce pouvoir? Mi ngi sunu kanam. Donc mbokk yi, 77 670 91 81, ngeen continuer di réagir, moo xam ci page bi, moo xam ci réseau yi, moo xam ci suñu mboolem plateforme yi. Waaye tamit nag cité Kër Góor gi, mbokk yi, actuellement nii bëri na suñuy naataango yi fa nekk, bëri na ñi fa dem ngir xool ambiance gi fa am, ngir xool situation bi fa am. Mais sànq soxna tuuti tamit à l'université gis nañ am ñu doon jubilé ci ay étudiants. Lan moo xew ci bi xibaar bi daana ba ñuy jubilé? Defe naa tamit peut-être mën nañ am illustration bi, mais en attendant Serigne Modou Assa di si soxna tuuti ñu daal dee dikkaat ci yeneen réaction yi nga xamante ni am nañ ko ci ñi nga xamante ni vraiment waxtu wi nu ngi ñuy bàyyi xel sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Ginnaaw Abbas Sow, dañuy jéem a xool yeneen réaction. Mën ngeen woote ci 77 670 91 81. L'info de la soirée, c'est que le président Diomaye Faye a mis fin aux fonctions du premier ministre Ousmane Sonko. Alors lan mooy seen jàngat? Naka ngeen jàngatee boobu la xibaar? 77 mun ngeen ñoo woo ci réew mi wala ci bitim réew, ndax diaspora bi tamit defe naa ci waxtaan wi ngeen bokk. Vous pouvez nous appeler fu waay mën a nekk rek, mën ngeen ñu woo ci 77 670 91 81. Bu ko defee ngeen daal dee amal seeni réaction, wax ñu naka ngeen accueillir bii la xibaar, naka ngeen jàngate situation bi nga xamante ni fi mu ne ni moom moo opposé. Kon ma jël mbokk moomu dinu woo. Allo mbokk mi, bismillah. Voilà soxna tuuti, loolu nekk réaction à l'université, étudiants yi réaction gi ñu def. Mais en attendant soxna tuuti nga dencal ma loolu, ñu daal dee jël mbokk mi ci ligne bi. Mbokk mi, na nga def? Ah kon échappé nañu. Soxna tuuti, mail internautes yi, réaction boobu am avec les députés, avec les étudiants foofu ci université bi.
Voilà, donc on a vu des étudiants qui étaient en train de jubiler ginnaaw bi nga xamante ni Ousmane Sonko mettre nañ fin ci li nga xamante ni moom mooy fonction de premier ministre am. Voilà, ma jël internaute boobu vite fait, soxna tuuti, ñu daal di jël réaction internaute bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Damay leb tur wi, maa ngi woote Kédougou.
Sa réaction vite fait rek par rapport ak xibaar bi nga xamante ni moom njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mettre na fin ci fonction premier ministre Ousmane Sonko.
Naqari na ñëpp nag, naqari na ñëpp. Am na lu déception nag bu baax a baax. Wallahi, ñun séeréer yi, ñun ñëpp rus. Billahi wallahi, lii billahi adduna si.
Ok, baax na. Kon yéen a ko déggandoo, moom nee na naqar, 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 naqar de la amee ci xibaar bi nga xamante ni vraiment jàpp na ni rus na ci, am nañ ci li leen ci métti. Mbokk yi, ñu wéyale réaction yi rek, soxna tuuti, ma jël mbokk moomu. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Yaa Moussa, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Waaye kilifa gi, ñu ngi lay delloo fay. Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee waay.
Moustapha Diop la fii Dakar.
Eh, Serigne Moustapha, yow gëj naa la dégg di.
Waaw, gëj nañoo diggante gi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Moustapha, vite fait rek sa réaction, xibaar gi defe naa ni jot nga ko.
Waaw, je pense que mbir mi nag bettul kenn, parce que bu ñu xoolee président Diomaye, dafa mel ni mbir mi yàgg na koo préparé. Wala boog préparé na nit ñi. Boo seetloo entretien bi mu mujjoon def ak sa confrère yi, mi ngi doon essayer di préparer nit ñi ci événement bu mel nii. Waaw, parce que mi ngi leen doon wax ni c'est la première fois mu wax ni suñu demee ba déggootuñu, da ngeen am beneen premier ministre bu bees. C'est la première fois mu wax loolu. Ça veut dire que mi ngi doon préparé ci lu mel nii. Tey li xew Assemblée nationale, peut-être c'est la goutte de trop pour moom. Mu séparé wu ak moom. Waaye leen rek moom a ci xaw a jaaxal.
Mooy lan, vite fait, Moustapha?
Moom mel na daf ko def sous le coup de la colère.
Colère par rapport à quoi?
Waaw, dama gis ni dafa mel ne daf ko def definu ko mer. Te loolu moo doon lu baaxul, parce que réaction à chaud bi du woon lu baax. Dama gëm ni bu demee ba war a tàqali ko premier ministre, compte tenu Sénégal fi mu toll ak mbir mi ni mu demee ci digganteem, da koo waroon a woo ba mu toog ba mu ñëw. Mu xamal ko ni contradiction yi man ak yow toll na foo xam ni xëy na mënatuñu continuer di liggéey. Nañu waxtaan. Yow nga jóge primature dem assemblée, ñu man na beneen premier ministre boo xam ni dama ci nekk en accord ak yow, ñu continuer suñu projet ba dem 2029. Bu ko defee fu waay bëgg a jaar nga jaar. Mais bu fekkee ne président Diomaye dafa jël décision yu jël jëlee fi kii nga xam ni moo am la majorité assemblée nationale. Te bu ñu waxantee dëgg aussi ci peuple bi ni mu demee, ñi ko voté loon moom ba léegi Sonko la ñu àndal, loolu mooy dëgg bi aussi. De ce point de vue ah, boo jëlee décision bu mel nii, da nga andi ñaari crise. Muy crise boo xam ne crise politique la. Ak crise boo xam ne crise sociale, fragment. Gis nga fraction bi amoon ci wane Macky Sall, nga xam ni sénégalais yi ñaari nit lañ def. Pour le kii contre. Malheureusement loolu nga indiwaat ci dëkk bi. Je pense que di réaction bi moo ma jaaxal, parce que kilifa dafa am noo xam noonu la war a taxawee. Boo amee lu la naqare, da ngay toog nga dal, nga waxtaan. Séparation yi mënatul woon a ñàkk. Waaye nag séparation bi daa waroon na woyof. Xam nga nu ma koy misaale, sëñ Yaa Moussa?
Waaw, noo koy misaale vite fait, sëñ Moustapha, nga daanelee foofu, waaw.
Ma daaneel foofu rek, ma daaneel foofu. Man mii su ma amee soxna. Am ak moom doom yu bari. Ay doom yu mag. Ma xam ni mënatuma def ak moom. Su may tàqalikoo moom, dama koy woo ba mu ñëw, ma tàqalikoo moom ci njëkk ak teraanga. Te du am ngir du am tension. Je loolu rek moom ma ci naqari. Waaye ñëpp xaaroon nañ ko, malheureusement pour le Sénégal.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Moustapha Diouf. Ñu daal dee jël beneen mbokk mi. Mbokk mi, salaamaaleykum. Voilà, donc échappé nañu. Di jaajëfal Serigne Moustapha mi nga xamante ni moom mi ngi doon amal réaction par rapport ak xibaar bi nga xamante ni, mbokk yi, defe naa ni moom moo ñu dab ci guddi gi, ñeel dogal gi Diomaye jël jëmale ko ci Ousmane Sonko, daal di dàkkal li nga xamante ni moom mooy fonction de premier ministre. Mbokk yi, bëgg naa tamit ngeen wax ma ci commentaire yi kan ngeen pressentir ci poste premier ministre, kan moo nar a doon le tout nouveau premier ministre de la République du Sénégal ginnaaw bi ñu wàccee Ousmane Sonko. Gouvernement bu bees bi naka la nar a tëddee? Ñu jël mbokk mi mu daal di amal réaction vite fait. Mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sang bi.
Ñu ngi leen di ziar yéen waa Sénégal.
Ñu ngi lay delloo ziar, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Ñu tudd Cheikh Mbacke, Touba.
Serigne Cheikh Mbacke ca Touba, vite fait rek nga amal ñu sa réaction ci xibaar bi nga xamante ni moo ñu dab ci guddi gi ñeel Diomaye mi dàkkal fonction Ousmane Sonko en tant que premier ministre. Ah, donc mbokk mi échappé nañu soxna tuuti. Di leen fàttali ne Serigne Modou Asta mi ngi ci yoon wi. Xam naa fii ci kanam dinañu dab ci jotaay waxtaan wi, ñu daa dee amal ab décryptage. Mais xam leen ni on a une équipe bi nga xamante ni moom moo ñu demal fële ci cité Kër Góor gi pour édition spéciale bi nga xam ne guddi gi, incha Allah, lépp luy xibaar ñeel limogeage Ousmane Sonko bi di ngeen ko am ak réaction yi ci am. Waaye lépp li nga xamante ni, mbokk yi, actuellement nii à chaud moom moo xew fële ci cité Kër Góor gi ci wàllu ambiance, ci wàllu réaction, di ngeen ko mën a am. Lan moo nar a doon ginnaaw bi nu wàccee Ousmane Sonko, climat politique bi, situation politique gu réew mi, Ousmane Sonko nar a dellu dans l'opposition, kan moo nar a doon premier ministre, gouvernement gu bees gi nar a ñëw, naka la nar a tëddee? Mbokk yi, condition yi nga xamante ni moom la Diomaye Faye wàccee Ousmane Sonko, lan ngeen ci xalaat? Ne serait-ce que ce matin, Ousmane Sonko faisait face aux députés par rapport aux questions d'actualité. Ngoon si wala guddi gi ñuy jot xibaar comme quoi que ni finalement Diomaye limogé na ko. Lan la Ousmane Sonko def tey? Lan moo mën a expliquer Diomaye wàccee ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko après 2 ans de compagnonnage? Ousmane Sonko déjà qui allait faire dans d'un moment à l'autre bi nga xamante ni moom mooy bilan à mi parcours am. Kon ma jël mbokk moomu vite fait laata Serigne Modou Asta di dugg, ndax daanaka defe naa ni soreetul, yegg si na. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, yaa Moussa, na nga def?
Kilifa gi, ñu ngi lay fay. Nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Man Souleymane Diallo laa tudd.
Diallo Jéeri, noo gisee xibaar gi ñu dab ci guddi gi ñeel Ousmane Sonko mi Diomaye wàccee ci poste premier ministre?
Xibaar bi, yaa Moussa, man bettu ma.
Bettu la?
Dëgg-dëgg Yàlla xam na ni bettu ma.
Ah ok, allez-y, pourquoi?
Xam nga lii, xam nga lu tax? Xam nga nit ñi dañuy faral di wax ni en matière de politique, l'erreur se paye cash.